Rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi nu sante sunu Borom subhanahu wa taala, di julli ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi sant Serigne Touba bu baax a baax, di sant Serigne Mbacke Abdoulaye mi nga xam ne mooy sunu wasila. Di leen nuyu yéen ñëpp, jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Serigne Khadim ñaan mi nga xam ne moom moo kilifa mi nga xam moo ñu taxaw ci wàllu Louga, te taxawaayam rafet lool, am solo lool. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne dañoo jóge ci mboolem gox-goxaan yi ñëw tey fii ci dëkk bi ngir sotti fi ay leer, ndax am na solo lool. Lii lu ëpp ñàkk a def la, ndaxte li ko waral mooy mënoon naa am sax duñ mës a xamante, di rombante, di sànnante ay kàddu yu doy waar. Waaye gis nga rek ni nga xam ne noonu la demee, day wane rek sëñ bi ñu boole tey moom moo waral lii. Bu doon sëñ bi lii du mës a am. Te nañu xam ne ni ma ko faral di waxee, dañoo nekk ay tànneef ci biir tànneef ci biir tànneef, ndax bi yonent bi tànnee aw nitam ba noppi, Sëriñ Tuubaa ci la yonent bi tànn, da caa tànn ku sell ki ñëw tànn foofu. Kon loolu li muy firndeel mooy képp ku xam bokk nga ci rek, nga xam ne adduna bi tey buñ ko doon séddale ay xaaji xaaj, xaaj bu ndaw a ndaw a ndaw la. Kon war ngaa gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax tey dund li nga xam ne moom lañ duppee tey fàttali jataay bi, mooy yoonu murit. Nga xam ne kon aw yoon la, dañoo war xalal fu ñu war a jaar, kon du xumbaay du bubaay. Kon ñi xamee ko noonu bu baax a baax a baax, nga gis fi nga tàmbalee yow na nga xam ne doo bakkan, mais yow ruu nga, waaye ruu bakkan bi sa habillage képp la. Boo demee nag ba sa habillage nag noot la nekk jaamam, foofu njëlbeen gi nga xam ne yow lu bëree bëree bëri yaa ngi koy gis nii, topp riir mee xumbaay meeg bakkan bi rek mu la yóbbu fu ko neex. Bi nga demee ba am ndimbalu suñu boroom, mu am jëmm ju mu la booleel mu sa mu tàmbali la teg ci yoon nga nangu cee tegu, mooy bi mu la indee ndigal yi nga nangu koo jëfee, di dox jëm ci wane ci pas-pas ak pasteef, ci ngay tàmbalee rek di gis ak coppi ci yow. Nga gis ne léegi bu mu njaam goo nga bakkan fa dogaloon la ba téye, mi ngi tàmbali di dagg ndànk ndànk. Ci ngay góorgóorloo ba génn ci nafsul amarat bi suur, dem ci nafsul lawaam. Bi nga génnee ci lawaama, bi nga demee accès ci lawaama nag, foofu ruu gi leer googu moom noonu muy tàbbi ci moom moo koy may tuuti kàttan, muy fekku fekku googu muy fekku nag bakkan di ko téyewaat, ndax bakkan du bëgg mu dem. Loolu moo waral jëngu yooyu leen noonu ci diggante boobu noonu. Kon faaw rek nga góorgóorluwaat sa góorgóorlu ci ndigal yi, wattandiku ko tere yi, loolu rek moom mooy dox bi. Bi nga góorgóorloo nag ba dema dem ba sa ruu daan sa bakkan, bakkan du bàyyi, du yokkal, du taay, déedéet. Góorgóorlu nga góorgóorlu ba léegi buumu njaam googu nag dog na sa digganteeg sa bakkan. Léegi yow nga xam ne ruu nga léegi, yaa ji yaa sa bakkan. Léegi moom la ñuy wax ar ruuxul amaaratu bi xëy wa sabab. Boobaa ruu gi day tàmbali nag di dominer bakkan bi ci kaw fi nga nekkoon, nga bañ faa jóge, nga téye fa rek. Maanaam la nga doon bañ ci lu bon, da nga gën di ko bañ, la nga doon bëgg ci lu baax nga gën di ko bëgg. Góorgóorlu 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 nag moom mu lay yóbbu ci yeneen état yi ba nga dem ba nasul kaamil. Faaw kon li koy maye ki tax bañ mën a leeral loolu tey jii, nga xam ne ñun booy xool daanaka ay jàngale ko tubaab képp lañ, doy waar lool. Waaye sëñ bi ñu taxool mu am lu mu def ci ñun rek moo war a ñu sax ñu xam lii. Waaye ni ko sëñ Xaadim wax dafa am solo lool, parce que doomu aadama bu tàmbalee dox rek léegi day laaj bopp, ndax bari na yoo xam ne ni ñu ngi koy indi di ko sotti, te yooyu yëpp ay xuraafaat képp la. Léegi laaj boo ngay laaj sa bopp nag, te suñu borom moo ne la wattaqullaaha wa yuallimukumullah. Da doon yooyu laaj doxal rek, soo doxee bu yàgg rek day mel ne suñu moo lay indil, bu lay ko indi leeral nañ te doo ko wax kenn. Te li nga xam ne yow moom bi lépp foo mën ci ne nga gis na yow léegi yëgatoo bopp sa yëgatoo sa bopp dara, mel ni doxatoo, gën a laxasoowaat, nga xoolaat sa bopp, yëraat sa biir, xool ana loo ci rax loo xam bokk ci, ndax li ndigal yi kenn waruñu ko rax dara.
Ndax dafa ni ñu ko indi dafa mat sëkk ci ñun. Ñun foofu rek mooy suñu référence, foofu rek la ñu war a xool. Buñ ko raxee ak leneen nag ba leneen fekkuñu ci nag, dañ taxawaat xool, delluwaat fan nekkoon, gën a dox, ndax loolu mooy indi dox bi. Ndax li ñu tànnal mooy jikko ju rafet, ndax bis ba bu ñëwee kenn du ñu laaj loolu xol bu sell. Al yawma la yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allah bi qalbin salim. Te loolu rek fa lañ jëm ñun, fa lañ ñu jëmee, ndax loolu moo ñu may ngërëmal Yàlla. Léegi nag mu am ñu noonu yi nga xam ne dañ koy wër te du la bàyyi, ndaxte xam nga ne moos malayka yi rek bi suñu borom bindee aadama ba ko indi ci suuf, xam nga ñu ko waxoon: atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Loolu la ko malayka yi waxoon. Kon yow mi ñëw ci kaw suuf it, na nga bàyyi wax jooju bu am solo lool. Fexe bu ëllëgee boo demee ca kanam suñu borom ba ñu tiitu suñu borom ñëw jël na di tiitaroo: yéen kat malayka yi waxoon diw, waaye diw mi ak diw mi, diw mi la ñu mucc nañ ko lool. Kon fu mu toll nañuy bàyyi xel loolu, fexe ba sellal suñuy xol ci gën a jàpp ci ndigal yi, gën a wattu di ko tere. Maa ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi, sant yéen.